Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam
الحمد لله رب العالمين.
Allahu taala wa raa.
قيوم السماوات والأرضين.
Jëmale ci mboolem bokki
مدبر الأمور والخلائق أجمعين.
Yim sañ a digal sañ leen a tere.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الحبيب الأمين وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ginnaaw bu Dellu ci Alxuraan li mu santaane ولنبلونكم بشيء من الخوف
وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن من المهم ونحن في بدايات سنة مدرسية جديدة أن نتذكر نحن الأولياء واجبنا نحو الأولاد ودائع الله تعالى في أيدينا وهم أمانات ربانية يجب علينا حفظها ورعايتها حتى تتحقق فيها الكفاية اللازمة للقيام بالأدوار المطلوبة.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Kon xew-xew bi nga xam ne moo xew ci biir réew mi ak ci lenn ci réew yi ñu jëm muy li ñuy wax zahira. Zahira mooy li ñuy phénomène loo xam ne lu xew la te kenn xamul lu doon,
وإن هذه الكفاية أيها الإخوة المؤمنون إنما تكون بتربية سليمة مستقاة من الوحي الإلهي وبتربية صحيحة يتولاها أتقياء قادرون قادرون على حمل العبء مؤهلون خلقيا وسلوكيا لتبليغ الرسالة وبتربية شاملة تتناول جوانب الفرد الروحية والعقلية والجسمية.
ñu dugg ci biir gaal yi di dem bitim réew ngir sàkku ji alal luñ dimbali seen njaboot ak luñ tedde. Ba xam ngeen li ci xew lépp xew ci muy jéye ju rëy rëy te Alxuraan benn bakkan bu faatu rek lu diis la. Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nafsan wa man ahyaha fa ka annama ahya naasa Kon benn bakkan bu faatu rek lu diis la ci suñu borom, waaye lu diis la ci sëriñ bi nga xam ne tey responsabilité da ci nekk.
وبمثل هذه التربية فقط نستطيع القيام بواجب الوقاية التي أمرنا بها في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ndax képp koo xam ne ñëw nga ci moom kat yaakaar Sëriñ Tuubaa, danga koy wax ne ko dama laa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira.
ولهذا يجب على الأولياء أن يختاروا لأولادهم مدارس تحقق فيهم هذه الأهداف التي هي أسباب النجاح الحقيقي في هذه الحياة.
Kon sëñ bi dalaa sañ a digal ci wàllu àdduna, sañ laa tere ci wàllu alaaxira, sañ la cee tere ci àdduna ak alaaxira. Lu mu gis jàpp ne lu baax la dana ko def, lépp lu mu gis jàpp ne baaxut itam du ci xaar sax nit ñi di ko ko wax.
فالولد قد خلق ليكون لله تعالى عبدا بكل ما لهذه الكلمة من معان ودلالات. أما النجاح المادي فليس إلا وسيلة يستعين بها العبد الواعي لتحقيق الغاية من وجوده على هذه الأرض.
Bu dee lu mu war a dox da koy dox, bu dee lu mu war a wax mu di ko wax. Loolu waxtu nekk ma di ko fàttali sëriñ bi ko xam responsabilité ndax li ko fi bàyyi mooy soxla doomu aadama ak bindéef
وعلى هذا فلا ينبغي بأي حال من الأحوال ولا تحت أي ضغط من الضغوط أن يركز المؤمن في اهتمامه بتربية أولاده على هذا النجاح المادي فقط تركيزا يكون على حساب النجاح الحقيقي كما يحدث للبعض بسبب الجهل أو الإهمال حين يرسلون أولادهم إلى مؤسسات تربوية لا تدفعهم إليها إلا الرغبة في هذا النجاح المادي على ما في تلك المؤسسات من أخطار وآثار سلبية على العقيدة وعلى الأخلاق.
Dafa baaxoo nag nit ñi li ëpp li xew ci jamono mooy lépp lu ñuy wax rek li ñuy bëgg ñu wax ko ci rajo wala télévision. Waaye kilifa koo xam ne boo waxee ñu dégg la waroo wax ci rajo wala télévision, ndax loolu ne ko suñu kilifa gu baax daa waxee loolu da ngay mel ne kuy jébaane te sëriñ bi loolu du cëram, du taxawaayam. Kon xam na ne bindee fi ak njabootam la, ay taalibeem lañ.
Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Kon ñu ngi ñaax nag ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te digal ak tere képp la séq ñoom.
Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ne waxtu wi nga xam ne ñi ngi toll ci atum njàng di door a door, nit ñi di yóbbu seeni ndaw ci daara yi ngir ñu jàngal leen.
Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nga xam ne lii du sa cër, ndax lii ñuy def xaru la. Te Alxuraan dafa wax ne famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi.
Way jur yi war nañoo fàttali seen warteef ci njaboot yooyu nga xam ne ndénkaani Yàlla yu nekk ci seen loxo la.
Kon jug sàkku ji teraanga lislaam da ko santaane.
Yàlla wóolu leen ci sa sant leen ñu sàmm leen, wattu leen ba li leen di Yàlla di doyee suñ màggee ñu mën koo taxawee.
Sëriñ Tuubaa bind na ci ay bindam yu bari wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Kon képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe, jug di sàkk lu lew, loola lu war la ci yow, loo xam ne farata la.
Loolu ñuy leen doye nag ngir ñu mën koo taxawee dafa laaj ab yar bu mucc, yar bu mucc moo ci jiitu boo xam ne ci li Yàlla jàngale ne doomu aadama noonu la war a dunde ci lañ koy tàmbalee.
Waaye teraanga ji loo koy doyee mooy loo teddale sa jëmm ak loo teddale sa njaboot.
Waaye yar boo xam ne it ñi koy taxawee ñu doy ngir loolu lañ, ñoo xam ne attan nañ yan bi, waajal nañ leen ci wàll yépp, ci xam-xam, ci jikko, bañ mën a yanu yan bi ba nga xam ne nii kuñ yar buñ noppee ci yow la ñuy séenu yow ak ci mën a danañ mën a jottali risaalab Yàlla bi, waaye danañ mën a jottali wartee fi jaam, danañ mën a taxaw ci li tax Yàlla bind jaam ci kaw suuf.
Kon nag nit du jël loolu, lislaam da ko tere, loo xam ne wóor na day toroxal sa jëmm ba noppi nga door am teraanga, lislaam bëggu ko. Moo tax loolu sëriñ bi nee na ñu ngi digal taalibe yëpp tey laabire mbokk jullit yi nga xam ne ñoom moom ñoo bokk lislaam bi nga xam ne moo ñu ko séddoo ak ñu dëkkal ci réew mi yëpp, ñu xam ne kat wii yoon du yoon wu gën.
Muy doon yar boo xam ne it day matale doomu aadama ak ruu la, xel la, aw yaram la.
Képp koo xam ne dem nga mënoo ñàkk jëm, boo koy booy dem itam war ngaa fexe ba demee ci yoon wu leer, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax fa inna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha.
Yar boo xam ne day bàyyi xel yooyu yëpp. Yar bu mel noonu rek, mbokk yi, ci lañ mën a taxawee ci suñu warteef ñun way jur ñi nga xam ne Yàlla moo ñu digal nañu: yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara, sawara woo xam ne bu ëllëgee matt ma koy taal di ko xam mu ay doj la ak xeer.
Benn bakkan du faatu lu dul mu lekk na wërsëg. Kon li ñuy wax rek, tukki du yokk wërsëg, da koy dajale. Kon sëriñ bi nee na ñu ngi ñaaxaat taalibe bi yëpp, di laabire mbokki jullit yëpp ak mbokki réew mi, ñoo xam ne yoon wi ñu jëm kat du aw yoon. Xam nañ ne nag jamono xat na, naqari na, waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna, ndax du réew mi képp, àdduna sépp moo mel noonu. Fañ jëm muy réew tubaab yooyu jëm ñoo gën a jaaxle, ndax ñoom àdduna mooy seen diine,
dimbandikoo la jaam bi xam dëgg-dëgg.
Li ñuy wax koom-koom mooy seen lépp. Ñun nag ñoo leen gëne, wala ñun la suñu borom defee tawfeex ñu gëm Yàlla, xam ne gëm nañ leneen, xam ne dogalu Yàlla am na. Ñoom ku ci jaaxle da ngay xaru. Ñun nag loolu du suñu ab jullit dafa war a muñ te xam ne suñu borom mi ko teg nattu bi moo xam ne tax mu teg ko ko, waxtu bu ko jeexalee mu jeex.
mag yu ñu war def ci ak waajtaayu mat Du dagan mukk.
Doonte le fàggu nag mënta ñàkk ci
nit ki tànnal doomam.
Waaye nañ xam ne Yàlla lu mu bind ci doomu aadama,
mën na faa am réussite ci àdduna kese,
du faatu mukk te jot ci loolu.
Jikko dara.
Te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi nañ xam ne am réew ñoo koy defar, mooy ñi dëkk ci biir réew mi. Kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew.
Ñenn ñi sàggan la.
Kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe ci biir réew mi,
ay barab yoo xam ne barab la yoo xam fexe nañ ba ku fa jàngee boo génnee da nga doon boo génnee da nga Bàyyi wuñ xel la fa nekk.
seet ñu mën a fexe ba dund ci biir réew mi. Ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg defe, fa la sa wërsëg nekk, booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk ak lii.
lu yàq pas-pas,
Ndax gaal yi ñu jaar dem bu dul doomu aadama war a dugg ngir tukki, rawatina ci fa sore noonu. Kon loolu ku ko def itam xaru la, te lislaam bëgg ko xaru, ndax xaru kat diis na, kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit, ndax ku ci faatu sawara nga, ndax ku rey sa mbokk te tey ko sawara nga. Kon wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kon loolu dara jiituwu ko ci lu mel noonu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ñaaxaat taalibe yëpp, ñoo xam ne àdduna jafe na, jamono jafe na, waaye nag suñ borom mi ko indi, sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Kon Sëriñ Tuubaa xutba bi mu defoon 1921 bi muy woote Jumaay Tuubaa ji, bokk na ci lam ca waxoon.
yi gën a jaadu ko yaayam di yebal muy jàng ci Rabia Moo tax nit dañ koy
Lépp loo xam ne soxlaati ngeen ko, wala loo xam ne mën leen ko ñàkk, rawatina lu mel ne néegu Yàlla bi,
na ko diine lal, na ko diine nekk.
Na ngeen ci def seen kéemtalaay kattan, la ngeen man ak la ngeen mën.
Alxayrawaani muy Abu Zayd waxoon na ci risaalaam ba ne li gën a jaadu ci loo xam
Bu ngeen ci mënul, ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell.
Wala nga xememal gone yi lu baax, mooy fexe ba def aw yiw
Kon loolu ab te fa seen kattan yam ngeen toog xaar fa
ndax yiw woowu mën a sax ci ñoom.
Kon àdduna du maase rek naqari, waaye du maase rek neex.
mën leen a yee it ci Li ñu war a fas rek.
Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran.
Mbokk yi, loolu
Àdduna noonu la ko suñu borom bindee. Fa yawman tara usran wa yawman tara yusran. Kon nag nañu rafet njort te xam ne
ay kilifa yoo xam ne seen yitte yëpp mooy danañ fexe ba nit ñi jàng waaye xam seen mën a am njariñ ci àdduna, waaye ginnaaw bu ñu ko boolee xam seen barab yu mel noonu nag fu mu nekk
bekkoor fu mu mas a amee naataange ne ko Cheikh Abdoulaye Mbacké nee na neewoon na ñu ngi ñaan lool naataange, waaye naataange joo ma fi gis ak bekkoor Waaye itam bekkoor bu ma fi gis itam naataange.
li ko Yàlla doyee.
Kon nag ñëpp seenum xel dal te xam ne sëriñ bi wërteefam ci ñaan ak jubbanti nit ñi, tawjihaat ak irshadaat mooy wërteefam. Mi ngi leen di ñaanal waxtu ne ñëpp nekk ci jàmm, waaye itam mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kat la ngeen di def muy bëgg teral seen waajur, la ngeen di def ngir bëgg teral seen jëmm, la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addee, li muy baax baax lépp nag la ci jiitu mooy sàmm sa jëmm. Ndax doomu aadama suñ doon da ko teral bu wax ci Alxuraan ne: wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kon nekkam suñu borom da ko wormaal teral ko nag, wërte fexe ba yanu loo xam ne moo koy teg boppam. Te loolu lépp kat dëgg la, jom baax na, waaye jom kat li muy baax baax, da ngay bu fekkee ab jullit nga, dangaa war a jiital lislaam ak li mu digle nga tënku ko. Te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daana wax ne adduna kenn du ko yenoo bopp, am xel lañ ko yenoo. Képp koo gis mooy adduna sonal ko nag, daa yenoo adduna ci boppam. Am xel lañ yenoo adduna. Yenoo xel adduna yi mooy loo jaaxle jaaxle, mooy nga xam ne lii luy jàll lay doon, ndax noonu la suñu borom bindee adduna. Ndax leneen ci mufassiroon yi sax dañuy wax ne Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf, bi mu ko bindee xam ne doomu aadama ñoo ko seq ci sab'a samaawaat Kon loolu lépp day jàngal doomu aadama ne ko sa dund war ndànk-ndànk la war a nekk. Moo tax nit tam bu juddoo day am diir bu gàtt, du mënal boppam dara, du mën a wax, du mën a dox, du mën a jëf, du mën a lekk, du mën a naan. Lu weesu la ko suñ borom wërsëgal ci waajur. Saa su xëyee rek di gën a màgg di yokk. Kon loolu lépp suñ borom da ci jàngal doomu aadama ngir mu war def ndànk-ndànk ak war a ak war a war a ak war a dal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jaale ñëpp ñu ci ñàkk seen bakkan. Ndax am na benn dëkk boo xam ne kat lu ma 20 nit faatu nañ fa te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon loolu diis na. Mbokk jullitam yi mu bokk réew mi itam te yaakaaru Sëriñ Tuubaa te bokk ci itam, ku ci faatule ma ngi ànd ak yow naqar di ko bokk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp itam Yàlla def jàmm ci réew mi, indi fi ak dal, dal bi mu tàmbalee ko ci xel yi ak xol yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
كل مسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل.